Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, yéen ñi seetaan Tektal TV, ñi di ci Màggal Touba di wër fekk fii kii di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Cheikh Bara, gis nañ taalibe yi, saafonte bi, wëllëre yi, ñëpp di ñëw, ngay dem ak dikk, xat lool, mais ñu am temps rek nga sànnil ñuy kàddu ci màggal gi. Lan ngay wax ci kii di Serigne Touba, lim ne kaay leen sant le ma sama borom, ci ñu dem ba ne gëléem ba ci ginaar, lu ci waay man berndeek yenuy bool ak jàng alxuraan ak jàng xasida ci bis bu tedd bi?
Waaw, sëñ Cheikh, maa ngi lay siyaar bu baax. Xam nga nag màggal gi ren damaa xawoon a amee grippe, moo tax sawaruma lool. Tane naa bu baax nag, mais taxut ma sawar daal, te damaa bari aw gan lool, ñu jógee Gambie fu nekk. Waaw, am na kilifa mu xaddam ci waa kër Baye Niass, mi ngi noonu ko sëñ mu xaddam jaawo, mi ngi noonu war a tàggatoo léegi, loolu tax jot gi bëriwut daal. Waaye nag noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci fekke gii ñu fekke waat bisub sëñ Tuubaa bi, ndax sëñ Tuubaa moom day koo xam ne nun amuñu ko ñaari yoon, benn lañ ko am, ndax daf ñoo jàngal loo xamante ne bu dul woon ak moom xamuñu ba xam danañ ko mën a jàngam déet, ndax joxuñu diine waaye moo ñu ko déggloo. Moo ñu déggloo diine. Déggloo diine nag buñ ko waxee mooy sant gi ñuy sant suñ borom, mooy lépp lislaam. Waaw, sant, ndax Yàlla dafa jël sant jàkkaarloo ko ak dolli ko, jël ñàkk sant jàkkaarloo ko ak weddi kufru, nga xam ne boo santut Yàlla sax taxawaayu bi yéefar nga taxaw ci àdduna. Kon nag buñ taxawee di sant suñ borom subhaanahu wa taala, di ko jaare ci sëñ Tuubaa, loolu dafay wane ne kon sëriñ bi dimbali nañu. Sëriñ Tuubaa nag day koo xam ne ni mu déggee àdduna ak ni mu déggee Yàlla, kenn déggewu ko nii àdduna, kenn déggewu ni Yàlla. Ndax boo xoolee bis bii mu jël ne moom ci lay sant suñ borom, muy buñ doon xool tey àdduna dañ naan ah diwkat bis nangam ci la amoon ndam ci nangam, kon bis booba lay sant. Waaye sëñ Tuubaa moom bis bi mu amee nattu la jël di ko sant, waaye moom dafa xam ne mbir mi lu mu gën a jege Yàlla moo ko ca gënal, ndax ndam li maanaam nattu bee ko jur. Suñ ko jëlul woon nattu ko, tubaab yi jël ko yóbbu ko, maanaam ndam lii mu am amaana kon du ko am. Kon ndam li nattu bee ko jur. Nattu bi nag moo jekki-jekki jóge ci Yàlla ne put. Comprendre nga leen bëgg wax baax. Kon moom au lieu muy jël ndam li di ko màggal, day jël li gën a jege, li gën a jege ca suñ borom, muy nattu bi. Comme nattu bee jóge ci Yàlla wàcc doo ko jur ndam li, dafay bàyyi ndam li dem màggal la gën a jege suñ borom. Loolu mooy li jege Yàlla lay dundal moom. Moo tax mu jël bis bi nga xamante ne mooy nattu gi. Waaye nag bis bi tamit gis nga ko ni mu demee. Maa ngi koy wax léegi, àdduna ku la ëppale, ku la ëppale, ku génn fii rek xool rek gis ku la ëppale. Waaw, ku am dana am ku la ëppale wu yaram. Dama laaj ko boo xam day entraîné wala daa doon ay seen ay senati ci waajuram yoo xam ne moo la ëpp yaram, waaye boo demoon ne ko lu tax nga ëpp ma, dana la ne lii tax ma ëpp la. Bu ngeen waxtaanee rek xam lu tax ma ëpp la ko. Ku la ëpp xaalis, su ngeen waxtaanee da nga xam lu tax ma ëpp la xaalis. Ku la gën a rafet dana la saa yaayee moo rafet woon, wala saa baayee rafet, wala nii laa demee ba rafet, wala dama ko toppatoo, wala nangam, waaye dama laa gën a rafet noonu. Ku la gën a am xam, ku la ëpp karaw ne la dama koo yar, ku la gën dàq, ku la ëpp xam-xam ne la dama koo jànge woon. Dégg nga, nit ñi nag ki leen ëpp Yàlla, buñ ne teg xam sëñ Tuubaa li tax mu ëpp ñu Yàlla, mooy li ko Yàlla jaral lañ gisut kum ko jaral. Moo tax li ko Yàlla jox gisuñu kum ko jox. Te suñ waxantee dëgg, kun mën a doon ci àdduna di nga jaamu Yàlla de, waaye di nga jaamu sa bopp, mooy jaamu say soxla. Kenn ku ne da nga naa bitig bii lay jaayee, fee lay jullee, tool yi lay bay lu mu lekk, fee lay jullee. Sëñ Tuubaa nag nit mësta joxoñ fu muy sàkkoo, fu muy jaamoo soxlaam. Dundam gépp Yàlla la ci jaamu. Waaw, ku joxe noonu Yàlla boppam nag, nga xam ne li ngay am Yàlla nga koy jox, doom yi ngay jur Yàlla nga koy jox, noy yi ngay noy Yàlla nga koy jox, li ngay bind Yàlla nga koy jox, toog gi ngay toog sax ci bind di dem ci Yàlla wala di jàng alxuraan. Dégg nga, boo amee alal sax, bu sëñ Tuubaa buñ ko siyaaree bay poosam neex, Day wut ñi mën a bind alxuraan, mu ne leen bind leen ma fay leen. Ñi koy jox kaamin yoo xam ne da koy del di teg di fóon di dajal di raay. Noonu nii nag mu defoon suñ borom subhaanahu wa taala, moo tax Yàlla def ko noonu. Yàlla nag ni mu ko def jafewut, mooy daa rocc xol yi doomi aadama yëpp jox ko. Ku wedd demal Ndakaaru tey nga xool. Waaw, ma nga ne selaw. Moo tax nag mbir yi Yàlla jaawalewut, defut dara. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi huwa xayrun wa ahsanu ajran. Yàlla mësta jaawale, mësta juum, mësta jaxase. Kenn ku nekk kenn du ji kaani ñu jekk-jekk ñu naan ak déema fa ak déema fa sax. Sëñ Tuubaa ni mu defoon suñ borom subhaanahu wa taala ci diirub espace dund gi mu amoon ci àdduna, loolu la nit mësta defal Yàlla. Loolu tax Yàlla defal ko lu mu mësta defal.
Amul morom, mën na signifier loolu quoi.
Waaw, amul morom. Moo tax it nun nag buñ dee ay nit nan def Sëñ Tuubaa noo xam ne def nun ko def kenn. Wax naa ko xale yi tey ci bëccëg. Gis nga Yàlla. Nun dañ naan da ngay dégg ñu naan murid di Sëñ Tuubaa lañ gën a fonk ci yonent bi. Noo tey man de Sëñ Tuubaa fonk naa yonent bi de, waaye Sëñ Tuubaa laa gën a fonk de. Waaw, te man nag du ma dof, du ma jaahil, borom moom damay xalaat. Gis nga ku ma jox 100 000 francs def ko ci enveloppe, naan ma fonkal 100 000 yi, waaye enveloppe bi du dara. Même enveloppe bi bu dul dara, bu ma ñàkkee enveloppe bi ñàkkaale 100 000 yi, damay téye enveloppe bi pour ma mën a téye sama 100 000. Li ñuy Sëñ Tubaa nag, leetar bi ñu Yàlla jox ci Sëñ Tubaa la ko denc. Sëñ Tubaa yi enveloppe bi, yonent bee 100 000 yi. Ku bëgg a jot ci 100 000 yi, téyel boo bokk, boo téyee enveloppe bi ba mu dëgër rek, sa 100 000 du dem.
Sa 100 000 du dem.
Waaw, noonu la affaire bi demee. Boo waxee Sëñ Muntaxaa taxaw na fii mu ne su Sëñ Tuubaa taxawee lii nag na nga ko teg ñëpp dégg ko, parce que dañoo naafiq. Sëñ Tuubaa bu yow mal xayaamee, Sëñ Tuubaa taxaw nii, yonent bi taxaw nii, ci Sëñ Tuubaa laa jëm. Am ñu naan day tëkkale, day bokkaale. Bu fi rombee Sëñ Tuubaa dem ci yonent bi, lu mu fay wax? Sawaay banque CBAO nga denc sa compte. Nga ñëw CBAO tijjiwut, nga dem bisis, loo fay wut?
Yebaate.
Pourtant xaalis nga bëgg. Waaye la maanaam laaj ka nga dénkoon.
Ka nga dénkoon.
Dégg nga ma? Ku la wax ne la maanaam bu ñu tegoon yonent bi teg Sëñ Tuubaa du ma dem ci. Gis nga, dama lay wax benn affaire. Bu ñu tegoon fii ab kaamin, teg fii junni, koy jël?
Kaamil mën nga ci am junni, mën nga ci am.
Waxuma loolu, koy jël rek.
Non, damay xool valeur kaamil.
Non, dama ne nee ma junni bi laay jël rek, seex mu gàtt.
Non, kaamil bi laay jël fi mu nekk nii. Xam nga la
boo tegee waaw léegi million, bu ñu tegoon fii 50 000 teg fee ab kaamil, looy jël?
50 000 yi laay jël.
Lu gën?
Kaamil bee gën.
Jeex na.
Exemple.
Waaw,
li 50 000 mën nga ci am ñeenti kaamil.
Ci dama ne ci sab nattuwaay.
Waaw.
Maanaam Sëñ Muntaxaa dem ci Sëñ Tubaa mooy dem ci yonent bi. Sëñ Tubaa amut fu muy yóbbu nit fu dul ci Yàlla.
Ci Yàlla.
Xamut lu dul Yàlla. Jàngut lu dul Yàlla, jàngale lu dul Yàlla, mësta def benn seconde bu mu defut ci Yàlla. Kon ko dem ci moom, bu la yóbbut ci Yàlla, fu mu la yóbbu?
Wax dëgg Yàlla, fenn.
Waaw, ko dem, kon dem ci Sëñ Tubaa kay mooy dem ci Yàlla gu gaaw gi.
Wax dëgg Yàlla, boo demee ci Sëñ Tuubaa.
Ah, wax naa ko benn waay, sama benn xarit, mu ne ma Sëñ Tubaa yonent bi la doon topp. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon man li mu doon topp laay topp. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ko boo ñëwee ci koñ, fekk fa borom bitig bu yor pomme de terre di ko détaillé, nga bëgg kilo pomme de terre, nga ne ñëw ba ci moom ne ko foo ko jëlee, mu ne la ci grossiste bi, nga dem ci grossiste bi, di nga sonal grossiste bi, sonal sa bopp, doo ko am pomme de terre. Waaye boo ñëwee ci détaillé bi, doo sonn, détaillé bi du sonn, nga am pomme de terre. Parce que boo demee ci grossiste bi, danaan la maanaam jàppale ma saako yi ñu yenn ñu wàccee ko, parce que moom du mën a jékki-jékki daj ndax yorut lu muy détaillé, grossiste lay jaay. Dégg nga? Nga jël, ngeen ànd di yenni saako, di yenni saako ba gis saako bu dajji ko, mu doog la caa nattal. Sonn nga, sonn na, te li nga ko jox du ko amal njariñ. Boo dee jënd 2 kilo yi, du 2 kilo yi pomme de terre, yemal ci détaillé bi. Dégg nga? Yonent bi nag sëñ daañoo fekk mu jaay Sëñ Tuubaa goro ba noppi. Ku bëgg 2 kilo yi li ngay wut ci Yàlla, demal jaar ci Sëñ Tuubaa rek, ci la gën a yombe, mooy détaillé bi, grossiste bi. Dégg nga? Te magi Sénégal dafa am ku wax ne day bay toolam ci Yàlla. Ab ibaadu la. Ne ma dañuy bay suñ tool ci yonent bi salaay salaam. Ma ne ko fu ngeen di bay?
Fu ngeen di bay?
Waaw, tool bu booy ci yonent bi moo amul ci Sénégal. Man maa la ko wax.
Ndax mag ñi liggéey na lépp.
Tool bu booy ci yonent bi amul Sénégal. Ma ne ko yonent bi turam wi ñuy wax Mouhamadul Mansour. Ñaata Mansour moo am Sénégal?
Bari na de. Bari na de.
Bari na. Fu mu jóge? Alaaji Malik moo jekki-jekki ne turu yonent bi ñuy wax Mansour de, su ma tuddee sama doom ji Mansour li dinaa ko ci produire ay junni junni Mansour, ndax man barke barke ngi ci man. Daal dina jël doomam ne tëf ne Mouhamadul Mansour.
Mu law.
Muy law na foo tourné ñu naan la Mansour, Mansour. Mouhamadul Basir. Ah, bu ko Sëñ Tubaa tuddee wu doon Sëñ Basiiru, ñaata Basiiru am Sénégal? Man naa am sax turu Basiiru day raaf Sénégal. Sëñ Tubaa ne xaaral, turu Basi Turu yonent bi du fi raafe. Tëf ne Mouhamadul Basir, Mouhamadul Mourtada. Dégg nga? Nga dem ca Baye Niass mu ne Mouhamadul Mahi. Dégg nga? Ak tur yu bari yoo xamante ne tur yu baree baree bari yoo xamante ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo moom tur wi. Mag ñi bëgg a dundal tur wi. Tudde ko Mouhamadul Moustapha. Dégg nga? Tur yooyu Mouhamadul Mourtada yow. Bu maanaam Mourtada moo dégg ci suñ Mourtada mii la Bu gis nga nag loolu mooy bay.
jël. Nga tax a jóg. Sëñ Fallou goo dégg mu sëñ Tuubaa tax nga.
Loolooy bay toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mouhamadul Fadal. Gis nga loolu mooy bay toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy daray yonent bi luy raafe Sénégal amut ba kenn di ko bay.
Waaw, mag ñi liggéey nañ loolu.
Dégg nga magi Sénégal.
Omar Sall ngay tontu rek moom ngay wax.
Man aw Omar Sall du ma ko seetaan. Déedéet, aw Omar moom daa jàngut. Waaw, yaa ngi may tooñ sax ndax yaa ngi may tudd looy jàmbur. Omar moom wax dëgg yàlla. Émission ba Njaay loo Njaay daan def mooy wareef la xaw ma. Moom loolu la war di def, mooy def leçon de morale.
Leçon de morale.
Waaw, leçon de morale mën na koo jox sénégalais yi. Góor day téyëb sëyam nangam nangam, waaye xam-xamu diine nii Omar jàngut. Waaw, non jàngut moom, loolu moom même ñi koy ànd ak moom xam nañ ko. Jàngut te nag jàngut di tari moom jaxase.
Day jaxase.
Waaw. Moo tax man wax dëgg yàlla te nag man moom.
Amul man loo mas a gis lu mu jaxase loo bëgg a rectifier woon.
Non, loolu aw ma jot googu. Man sama connexion laa yor di seetaan. Man ku may déglu da nga may ëpp xam-xam. Waaw, man du ma déglu koo xam ne nii wóor na ma ne yow ëppoo ma xam-xam, ma toog di la déglu di yàq sama connexion pour la du ma ko def. Maa ngi jéggalu sax tudd gi ma ko tudd. Manoon na damaa bëggoon a dund ba dee du ma ko tudd parce que aw ma ci moom yitte. Voilà, aw ma ci moom benn yitte yoo xam ne man am naa ko. Maanaam li muy wax ñoruma. Bu dee lu muy digle defuma, bu dee lu muy tere bawuma. Man du sama référence.